S'il vous plaît, bu leen fàtte aimer vidéo bi, nañ jàpp ci combat bi, nañ abonné, partagé.
Bés bu ne nga dégg nit ku naan nit looy xaar ba sëyagoo, waaye sëy du choix, c'est chance la. Chance su seen jikko doon benn, chance su seen yar doon benn, li ngeen di bëgg doon benn, li ngeen.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Xale bi, ça va?
Waa Moussa, yaa ngi jàmm?
Maa ngi si jàmm bu soobee.
Dama koy seet ci koñ bi.
Waa yow looy seet? Ana xale seet? Yow dëgër nga fit de, looy seet?
Wax ma nag fu mu nekk.
Déedéet, dama bëgg xam yow looy seet.
Loolu yëpp bu koy gënt.
Ah, man de waxuma la kuy seet kon.
Wax ma fu mu nekk lekk.
Man de jaaxle naa ah.
Yow wax ma ko seet lekk.
Waaye yow looy seet?
Bu ko déggee xanaa doo dégg.
Non, man xale amatul quoi. Yow man xale bu ndaw bi fekk mu toog mag jëm concentré wu. Ma naan ko ay non, wax ma kuy seet.
Waaye wax ne mu kaa soxla.
Waaye léegi mën naa la wax kuy seet. Xam nga léegi lan la? Gis nga koñ bi, boo jàddee jàddaat jàddaat si beneen angle, jàddaat jàddaat beneen koñ bi, premier kër, deuxième kër rek, foofu la.
Sa jàdd yi bëri na de.
Ah, dama la expliquer rek, da nga ñëw laaj moo wax la. Premier, gis nga koñ bi, boo ko bàyyee premier beneen koñ bi, premier kër, deuxième kër, waaw, foofu la. Boo jàddee jàddaat rek. Maire bu aay la nag, demal foofu noonu.
Waaw, baax na, maa ngi dem, jërëjëf.
Waaye xamoo turu maire bi sax?
Mais nu mu tudd?
Mère Rose la tudd.
Laa soxla woon.
Bisimilah. Doonoon say tànk.
Dama ko na xoolal ma ak Baye Mbaye suñu sëy bi.
Yow mii tuuti nga ci sëy de, xale bu tuuti.
Damaa xeeb.
Xeeb naa la lool ci axu affaire waxu sëy. Dama laa xeeb lool kay, ndax man xale bu day nii di wax waxu sëy mosuma ko gis.
Ba dama xaare, xale mag laa.
Man demee kay, xale mag nga kay. Ah waa, baax na, bisimilah.
Ñaata la?
Jël 1000 francs rek, comme xale nga. Teg ci 1000 francs. Tegal fii weexal bi. Teg ko fii. Seetal sa digg ak Baye Mbaye, waxal loo ci bëgg. Baye Mbaye de mi ngi nii, seen sëy baa ngi nii taxaw. Waaye da nga bëgg Baye Mbaye?
Waaw.
Ba bëgg ko sëyal?
Waaw.
Ngi wax ba d'accord yéen ñaar. Yaa ngi bëgg de sa digganteeg Baye Mbaye, yaa ngi ciy am xol bu sedd.
Amit waay.
Dangay xalaat dana la takk wala du la takk, yaa ngi koy xalaat.
Waaw.
Waaye yéen a ngi wax bu juboo, takk gi dina am. Ay mbokkam ñu ngi waxtaane sëy bi, sëy bi dina am incha Allah, dana la takk.
Yaa wax lii?
Maa la wax loolu.
Kon kontaan naa de, loolu rek laay ñaan.
Waaye yow bu la takkee da ngay sëyi këram.
Waaw, ba mu neex.
Pour sëyi këram?
Ba mu neex.
Ah, man de lii mosuma ko gis. Ma ne mosuma seetal xale bu day nii di wax waxu sëy bay wax waxu sëy di bëggante ba fas yéenee sëy. Man de tey rek laa ko mës a gis. Tey ba ma dalee seet nag ba léegi, tey laa seet lu mel nii. Waaye nag comme nee nga xale mag nga, nii la mën a demee.
Tata mu ngi amul âge.
Ah, amul âge kay. Sëy baa ngi nii, bu la takkee dana la yóbbu ca këram nga sëyal ko. Dana la jëndal oto. Baye Mbaye dana la jëndal oto.
Tey tey mu neex.
Waaw, loolu yëpp yéen la rek.
Waaw, yéen.
Yéen a ngi ci am werante xel ñaar. Yow sax am nga ci xel ñaar. Yow nii nga toll nii, yaa ngi xalaat dana la takk wala du la takk.
Damay takkal.
Kon baax na.
Waaye moom damay tompe de.
Dina la tromper ndax xale bu day na yow di wut jëkkër daan la tromper.
Tuur boobu doon naa sonn.
Yow jooyo goo sax des na, ndax xale bu day na yow di wax waxu sëy ba di sëy di nobante ba di ko seetlu, jooyo goo sax.
Ma xale, xale mag laa.
Xale mag nga kay, waaye sa naqar mi ngi dañ ba set.
Amiin waay.
Nan la saraxeel nag lu weex, dégg nga?
Waaw.
Nan la saraxeel guro gu weex, dégg nga?
Waaw, su ma ko saraxee dina ma takk.
Incha Allah, takk bi kay dina am.
Alhamdulilah, yaa sotti.
Na yaa ngi mbég mbég mu rëy, yaa ngi sëyal Baye Mbaye, sëy bi neex na, daa leen juboo, di ngeen am jàmm. Sarax su weex si nan la ko génneel.
Kon baax na. Waaye su ma ñaareel.
Yow kat ku mel na yow doo am ñaareel, ñaareel sax du la ñeme, doo am ñaareel de.
Waaw Baye Mbaye, waaw Baye Mbaye, Baye Mbaye, loo yóbbu nii koo ko yóbbu?
Bu sa bale lay doon.
Bousso bi laay gis mu woo appel vidéo boobu.
Dëgg.
Waaw, dama woo appel vidéo ma ne boobu. Ma ci ca léegi dama xool ma man kii xale bu ndaw bi kan lay waxal.
Eh, bàyyi jàmm, xale lay foo parce que bàyyi jàmm.
Waaw, dëgg
la. Dafa la toll ci suñu faratoo.
Ah, loolu ma jaaxal de man, te man maa ngi dégg mu wax turu Baye Mbaye.
Baye Mbaye.
Waaw, benn boy laa nga xam ne ñaari ay xale la ñu wax ay appel vidéo.
Eh bee bu soo day foo nag, day foo yow parce que xam naa xam nga gisoo ni ko bëri faat.
Waaw, soo demee ba xale yu ndaw bi appel vidéo kon dëgg bu mu gëm.
Nii nga def nag, noonu la jullit di def.
Dëgg lu wér.
Ñaari xale buñ bëggantee.
Ndeysaan.
Da ngay def farat.
Looloy dëgg.
Waaw.
Looloy dëgg.
Saytaane daa bari doole.
Te fi ñuy gisantee doo ko xam.
Xam nga xale yi fa ñuy gisante ñun xamuñu ko.
On ne sait jamais.
Saytaane dafa bari doole.
Bu mag.
Mi ngi noonu nag, loolu tax ma sol sama dal jóge dëkk ak dëkk ñu fekk si la fii pour ñaan si la sa doom.
Al muslimu.
Aqul muslimu.
Jullit jullitay mbokkam.
Jeex na tak yow nag.
Moo tax ma def loolu.
Jullit jullitay mbokkam ngoogu yow danga ko wan.
Eh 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 eh, dama lay wax mbay.
Waaw.
Man nekkuma ci yooyu de.
Waaw kay.
Néew ma ci paa yi nga xam ne seen doom yi dañuy am ku ñuy bëgg ñëw wax leen ko. Ñii nànk nànk la di nink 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 la.
Di xëcc fii.
Ba bal ba dugg.
Waaw.
Du ma def yooyu.
Ah, maar day taal, yal nañ ci Yàlla musal.
Noonu loolu lay wax ji.
Xale yéeg téléphone yi ma gis ñu yor.
Waaw.
Dañ ciy gisante sax nii. Kii day nekk Kaolack, kii nekk Dakar, ñuy gisante nii. Maa la wax loolu.
Da nga may ñëw ñaan ma sama doom ci farata Yàlla, ma may la ko.
Waaw.
Du ma la laaj dërëm nag. Am bokk kilifa yooyu, man sama doom ki mu bëgg te Bousso nee na moom ab sa baay la bëgg.
Waaw. Baye Mbaye nee na Bousso la bëgg.
Waaw, kon lu ci def.
Mbir mi bëggante la.
Ñu may leen mu jeex.
Mu jeex. Ba tax na bi ma ñëw dana bàyyi.
Ah.
Booy dem guerre day nga ngànnaay. Am na lu ma jox de.
Lu la kan jox? Baye.
Waaw waaw.
Baye xaar sañu loolu de.
Am na lu ma jox. Amuloo bii.
Waaw.
10 million la wax moo ci ne.
Fukki lan?
Million. Ci Bousso.
Million.
Waaw. Pare gudde lii.
Ah.
iPhone la ay ko.
Ay iPhone.
iPhone. Borom mbër yu mag yi rek.
Yi moo tax ñi ngay naaw fu ne xale jigéen ñi.
Moo toj dëkk bi.
Ñu koy defee. Farata bu gaaw.
Waaw.
Bis bi bu dellusi ba dellusi.
Waaw.
May naa la Bousso.
Ah.
Boo koy xayma mooy le 13.
Bis bii bu le 13.
Bis bii bu dellusee ba dellusi. Ba dellusi waat.
Illa loolu de bu ma ko waxee Baye Mbaye.
Mooy le 13.
Sabar tànn biir Pape Coppet. Nga ni lay woo mu indi 100 sabar.
Waa Fass, waa Seng Seng.
Lan?
Waa Passy. Ñoom Modou Foog, Matar Ndiaye, ay ñoom Libaas.
Ah.
Ñoom Samsi. Ñoom Moussa Diop. Ñoom Laye Mbaye. Ay ñoom Maw. Ay ñoom Pël. Ay ñoom Badara. Laa ilaaha illallah. Dootoo leen ko defati. Sponsor googu noonu bu ñu wàccee Kaolack.
Waaw, waa Mbaye gi fay ñeeg ñooñu dañuy ñëw.
Kaolack dana am gan. Ay bàyyi dem ba ci biir.
Xëy wi mbaa bu jàllee dana leen jikk gone yii. Dana mel na ba maalo jaay mbaam ma ne nopp yi bokk ci de.
Yow xam nga na la ñuy def. Kaolack daa sori. Te yoon bi daa xat te mi ngi guddi.
Waaw waaw waaw.
Xam nga nu ñuy def.
Waaw.
Xamoo Bousso mu ñëw nuyonte goro.
Waaw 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 waaw.
Foofu toj Bousso. Bousso. Waay waay Bousso, ñëwal nuyonteeg sa goro bi, ñëwal kaay. Man xale yi rek. Bousso, kaay nuyu sa goro bi, moo ñëw tey seet si la.
Ah Bousso, na nga def?
Maa ngi jàmm.
Mbaa am nga jàmm bu baax?
Bousso ngi.
Naka yi tey?
Ana Baye Mbaye, yaa ngi koy dégg?
Yaa ngi déggante.
Ah, ma xam ne yéen a ngi déggante. Yéen ñii. Yéen a ngi déggante.
Da koy dégg moom Ñu ngi déggante bu baax.
ñu ngi déggante bu baax. Am nga jàmm.
Léegi Bousso, Bousso, may ko ndox mu naan ndax fa mu jëm daa sori. Jox ko mu naan. Kër Bousso. Waa Bousso, Baye Mbaye de moo la fi yónnee lii 10 million ak iPhone 13 bii. Teel nii yóbbul sa néeg Bousso, yaay borom.
Comme que nag léegi jox nga ma date boo xam ne bu ma demee yóbbaale ko.
Le 13 boobu rek.
Waaw, kon xam nga ne Kaolack moom du fii.
Du fii mukk de.
Damay daal di jóg.
Takk jóg.
Waaw, jéem a jege ji. Xam naa ne moom
Ma lay xaar, xam naa loolu.
Waaw, waaw.
Yow duggal oto yéeg wàcc, duggal oto yéeg wàcc, duggaat yéeg oto wàcc, duggaat yéeg oto wàcc, ba keroog ngay àgg kaw.
Jeex na tàkk.
Boo demee nuyul ma bàyyi.
Waaw.
Ne ko je rêve content avec toi.
Jeex na.
Avec Baye.
Kon ñu def noonu, kontaan naa.
Mbaye, amal jàmm.
Jërëjëf.
Yow jërëjëfati.
Kontaan nanu.
Ñoo la gën a bëgg.
Kontaanati nanu.
Ñoo la gën a bëgg.
Jërëjëf.
Yow ba la tërës ak jàmm. Ma bàyyi.
Sécurisé nga la gone gi de.
Barki Rasulullah.
Kon ñu def noonu.
Amal jàmm yow.
Waaw, xew rek.
Taw feex nu.
Man Baye Mbaye damay takk nii. Lii de ku ma ko waxoon mu ko gëm. Ma yaas bi lépp bam toll sama yóbbu weex tàll. Jaagali jaagali.
Waaye sëy du choix, c'est chance la. Chance seen jikko doon benn.
Ay bu bis baa dinaa doon ma ñépp. Xalaaw la woo sax. Fatou war na natt. Sikujo war na natt. Loolu yëpp mën naa ko def ci mariage bi. Tey boobu mariage dinaa ko yomb. Xam ne woote sax ñu teggil ma.
Ay Baye Mbaye ak jabar du yomb de. Xaaral ma sama xarit yi sax. Allo Modou, dañ may may jabar? Man la Baye Mbaye. May may jabar dégg nga? Bu subaa lañ may may. Na nga ñëw dégg nga? Incha Allah.
Baye Mbaye, demal fee waaye jógal ma tëdd. Jógal ma tëdd.
Jógewuma.
Yow looy wax ni?
Jógewuma fi.
Lu tax doo fi jóge?
Dama kilifa laa.
Baye Mbaye, yow la moo def kilifa? Jógal fii waaye nga naa ma kilifa laa.
Damay waaj a may soxna, yow célibataire nga, célibataire acca.
Yow commencé ngaa fuy de, nga naa ma célibataire aje. Yow takk soxna rek nga naa ma lan, yow sa takk ñëwagul.
Yow amoo jabar, amoo doom.
Waaye Eh, jugal, jugal fii, jugal fii.
célibataire bi nga doon. Jógewuma fi. Heure fii laa toog ba heure bu ma neex. Fii sax naa fi toog ba ay 20 heures.
Commencé ngaa fuy de, bañ la waxee dañ lay may jabar ba léegi nga xamoo sa ndong li fu mu féetee. Boobu rëy.
Fii waaye célibataire bu bon bi nga doon. Takki jabar.
Yow du ma sa morom de. Nga commencé fuy.
Célibataire bu bon bi nga doon. Célibataire be. Bu subaa I love you.
Application bi xaaral ma dugg Instagram sax xool. Waaw, man damay bëgg a génn wala damay bëgg a waar? Ñaari xale yu ndaw ni dañoo génn nii bay waaj a mariage. Man may soog a xam ne maa ñàkk fayda. Sama xarit bi ma doon wax mu ngi soog a bëgg a gëm. Ñàkk fayda laa. Mu génne sama far 12 ans te mu fexe ba takk ma te ñii amaguñu sax 5 ans mais dañuy mariage nii.
Waaw, lu la fi andi?
Maa doon wax damay takku.
Xale amatul nag. Aju nga nag de. Yow kenn waxu la comment ça va nag. Yow est-ce que yow comment ça va yow? Yow ku lay takk?
Xanaa Baye Mbaye
Eh, yow Bousso, da nga ma yëpp wala da nga ma miin? Yow gën a kan ma lay takk?
Baye Mbaye.
Kan Baye Mbaye moo lay takk? Laay man de ci diggante bi mujjee naa am xel, Yàlla ñëw na.
Waaw, baax na.
Kon ne loolu naru yomb, mais yow yàgg naa découvrir gi yow doo xale, xale mag ga. Loolu dama koy yàgg wax gars yi.
Kon yow foofu la toll.
Ah, fa laa toll nga may laaj. Mais man xale bu ndaw ñëw ne dañ koy takk.
Dinaa ba na préparé ko.
Dinaa ko préparé, loolu moom du yomb, mais yow doo xale de, yow mii xale mag nga, yow mii di yëgalaate ay takk, xale mag nga.
Yàgg naa ko wax, duma xale.
Man kañ gisaguma dara, ndax xam naa bis bu ma gisee moom, waaw, aduna duna tukki quoi.
Baax na, maa ngi dem.
Yaa ngi dem, waaw, kon ba suba.
Ba ma saa.
Ah, amoo temps.
Mu nekk di waaj mariage bi.
Waaw, sama yëf la, naa ko préparé mariage boobu noonu.
Déedéet.
Kon kay baax na.
Waaw, leen ma fii.
Ah, lan moo xew?
Dama war a takk.
Takk?
Bàyyi kii foofu.
Kan moo lay takk?
Baye Mbaye.
Baye Mbaye.
Waaw, moo may.
Looy wax nii? Dégg nga kii li muy wax moom.
Chaque jour nga andil ma yu bees, chaque jour. Kii bee kii day wax nii day.
Eh, bàyyi ma nga naan day wax, kii li muy wax dëgg la kay.
Bee wuy ma, xam nga man lu ma la wax dama koy def. Kii instant day wax nii rek. Su amoon maa nga njëkk a yëg si gàlle bi, kii ma maay magam.
Yow yaay magam, mais li mu wax dëgg la, yow yaay ñàkk fayda.
Wuy ma, question de ñàkk fayda. Kii
Eh, sa loxo nga naan ma du question de ñàkk fayda.
Da nga may déglu. Da nga may déglu.
Fii amuma lu ma la fiy déglu.
Xale bu ndaw bi mënul jóg di tëba tëb rek nga bëgg ko wax, da nga may déglu ba pare.
Xale bu ndaw kii di ko gis naa xale la.
Te mënul jël décision boo xam ne yëgu ma ko.
Ah, yëgoo ko, foofu nga toll. Yow fi ma jaar ak yow, yow sama mbokk yi bàyyi ma ndax yow. Yaay ñàkk fayda. Yaay manquant. Ku ma waxoon lii duma ko mas a gëm. Bañ dalee ànd ba léegi.
Bu topp xale bi, kii nii la dëkkee ak man.
Eh, diglu ma, ma bul topp xale bi.
Kii nii la dëkkee ak man.
Li mu wax loolu moo am. Yow yaa ñàkk fayda, ngay xoole ba xale bu ndaw bi ñu koy takk.
Wuy ma bee, wax ma loolu.
Eh, ay bee amu fi, bu ne ma bee de dégg nga falaa yem ak yow.
Yow ñam na de.
Gisoo yow depuis kañ man maa mujjee tax abal la kër gi dem Dubaï quoi man, ndax man mu dëkk ak yow, ndax man chaque fois, chaque instant su ma ñëwee war a dund sama ëllëg laa nga yàqal ma ko. Le instant kii foog na yow dañ lay takk te yow man.
Bi kon ñoo la ko waxee lool ci téléphone bi, dama war a takk, danaa bëgg ñu ñaanal ma.
Bismillah, kan moo la war a takk?
Baye Mbaye.
Waaw, su ma comme sa diggante ak Baye Mbaye moom, mos ngeen gisante wala?
Déedéet.
Waaw, mos ngeen gisante.
Téléphone nekk nañ diggante.
Waaw, mos ngeen gisante. Waaw, su fekkee ne loolu kese la, loolu mën naa nekk. Te yow bëgg nga ko, moom bëgg na la.
Bëgg naa ko lool. Moom tamit bëgg na ma.
Waaw, baax na, kon dinañ ci mën a def ñaan bu baax, incha Allah. Comme ni nga ko waxee rek, su fekkee ne dangaa bëgg ñu def defal si ñaan seen diggante yow moom, incha Allah taala dinañ ci mën a taxaw bu baax a baax. Loolu ñaan, bismillah. Yaa rabbi kun dañu Yàlla defal mbir yëpp ci saahiran wa baatinan, mucc ak muccule, wér ak wérle, barke Borom Tuubaa. Lii yu xuddi lii bil bil axradi wa malka masjidi jeexi muntaxa anili. Salli wa sallim alal muxtaari fi burama wa basrana bi basmi afu dalal rusuli. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amiin. Maa ngi dem.
Maa sonn. Way, natt loo natt mu dugg. Lii di waajal sama bésu taaw bi le 13. Xam xool kana kana ma teggil man natt yi ma bokk bëri. Adja Mbaye moo ma teggil ak Xadi Faatu. Lii ñu ma teggil bëri na. Lii xanaa war na mot léegi 2 millions ak 10 millions yi nga ko jox. Xaaral sax balaa loolu ma woo Buso. Buso, Buso, Buso.
Naam yaay.
Ci loo nekk? Kay toog fii, kay toog ñu waxtaan. Toogal. Buso, yaa ngi pare?
Waaw, maa ngi pare.
Yaa ngi pare bu baax.
Bu baax a baax kañ.
Ah Bousso, sëy du noonu de. Ah Bousso, ndax ku la indil 10 millions teg ci iPhone nga xam ne du caaxaan de.
Du caaxaan kañ. Loolu moo tax maa ngi koy préparé bu baax.
Man sa baay ba may takk si 15 000 francs yi mat sa indiwu ko. Kon na nga xam ne ni Baye Mbaye bëgg na la, boo demee na nga fa sëy te sëy fa, dégg Dégg nga Bousso, na nga muñ, dégg gis nga man lu may dundee ci kër gi.
Waa.
Kon nag yow buñ la indilee 10 millions ak iPhone, kon danga koy téye, téye sa sëy bu baax, dégg nga? Man bëgguma dara lu la metti. Kon boo demee na nga muñ, dégg?
Inshallah.
Yaay bu ñu fay fekk nga def ko ni sa yaay bi ma toog man mii, papa bu ñu fay fekk nga def ko ni sa papa bi nga bàyyi ci kër gi. Jëkkër moom sang la, dégg? Lu mu la tere nga bàyyi, lu mu la bu la nee jàppal nga jàpp, bu la nee bàyyi nga bàyyi, dégg? Loolu rek laa doon doyee. Damaa demoon sama natt yi teggi di la préparer le 13. Kaay toog sama wet ndax xam naa ne boo demee dinaa la namm, duma la gaaw a gis ndax yaay sama taaw bu jigéen. Kaay. Naa la namm de, dinga ma namm. Boo demee dinga ma woo. Ah Bousso, dinga ma seet si.
Massa Massa.
Waaw waaw.
Sama waa ji. Ah, dama ne le 13 am na lu xew de.
Du yomb de.
Laay lay la laa.
Ndeysaan.
Kan mooy mariage?
Ah, sunu doom ji, sunu xarit.
Bousso.
Bali Jaw Jaw.
Jaw faari ma jaw xoor.
Ma jaw xoor.
Ak Baye Mbaye ma ca kaw la.
Gis nga de.
Saalum.
Mbëggeel la ko wóor.
Di ma ne soxna Ami. Dama ne lii jomm la. Yaa ko fi liggéey.
Moo ko fi liggéey.
Liggéeyu ndey añu doom.
Garmi biir a ngi nii.
Yaa ko fi xaar de.
Moo ko fi xaar.
Te dama ni bés bi dana mel ni keteme.
Billaahi.
Du yomb de. Waa Saalum.
Ñëpp a ngi koy xaar.
Waa Kédougou.
Ñëpp a ngi koy xaar.
Waa Tamba.
Ñëpp a ngi koy xaar.
Waa Linguère.
Ñëpp a ngi koy xaar.
Waa Ndar.
Ñëpp a ngi koy xaar.
Waa Kolda.
Du yomb de.
Waa Foundiougne. Monde entier ñu ngi koy xaar. Waa Saalum ñoom pare nañ. Instant yi nag bu yeboo nga pare nag. Te tey say matukaay mooy loolu. Pare nañ de te armé wu. Say maseer yi, say jasneer, say ndawtal, bu yeboo nga waaj ko de. Dama ne Bousso, Baye Mbaye lu mun la jaral. Nga bàyyi yaay. Nga bàyyi baay. Saa yu la soxlaa nga dem Saalum. Te dama ne ah, le 13 ma dellu see mu gën fee wala 13 ma dellu see mu gën fee.
Waaw Baye Mbaye, yow 10 millions nga jox bu sa baay ak iPhone 13.
Ah yow foofu nga toll. Gis nga bu sa baay su laajoon sa bakkan bi dama koy jox.
Bakkanu kan? Yow man duma sa morom de.
Damaa jum, baal ma, baal ma, dégg sama bakkan laa bëggoon a wax, baal ma.
Xam nga yéen tamit yéen a mu commencé yëpp waa kër gi nii. Waxuma keroog maa ngi dégg paa bi naa am xawma yaay raxas xar mi xawma loolu.
Ko ma dama lay wax benn affaire. Gis nga jabar respect la. Boo bëggee respect ngay takk jabar.
Man joobee ma noonu de, joobee ma noonu de. Et puis sax yow Baye Mbaye, looy liggéey? Fooy jëlee xaalis?
En tout cas le 13 du yomb.
Salaamaaleykum Bousso. Yaa ngi toog.
Yaay booy, maa ngi toog.
Maanaam moom marché utal la ay bagages, utal la ay fer, ay cuuraay, ah mu des boole, dégg nga.
Waaw, maa lay dégg kañ. Xam naa sonn na si yoon bi de.
Sonn naa trop, nga marché daa metti.
Waaye lan moo nekk saag bi?
Saag bi ay cuuraay moo fi nekk, ak ay fer, ak ay nuisette, ak ay beeco moo nekk ci biir. Bëgg bu ko may dara, boo demee na ngay defar ba mu baax. Yaa ngi ngay dégg.
Waaye lu ko yey?
Mu dee benn yoon. Na dee. Dee.
Waaw, wóor na.
Wóor na kay. Na wuy ma, balaa ngaa dem bés benn bu ci nekk naa la woon noo koy utiliser, dégg nga.
Bëgguma ko ñàkk de.
Nànk nànk rek nag, boo demee nag nànk nànk, dégg nga, ah.
Ah, naa ko essayé.
Waaw, dégg nga.
Ok, am benn problème.
Mu des bool yi, dégg nga.
Inshallah. Am benn problème.
Kay balaa ngaa dem naa la wax, dégg nga, yaay sama doom.
Yow sa tànk doon puus fii.
Waaw, yow rek laa yaa xam si kër gi, ñëwal. Yaa tax kër gi aw ma fi jàmm, aw ma fi salaam. Yow Yaa tax ba paa bi su ma ko nuyoo bakkan la may fayee. Si man sax dafa am problème bakkan. Sama yaay sama xarit loolu mu njëkk léegi sànq laa toog amul lu mu fi yàqu. Ñu ne ma sa rakk yi dangaa ñàkk jom ak kaña man moom dafa yow da nga jël ñàkk jom bi rek bind ko sa liste. Man moom foo tourné ñàkk jom ngay njëkk a léer ñu ne sa rakk la yi takk, sa rakk la yi takk boo ko déggee si mbedd mi.
Yow amoo jom, jom sero.
Muy ma man moom yow jom moom na nga ko bind sa làmmiñ bi rek man ngay bañ a gis nga tudd loolu noonu. Kon yow da ngay dem sëy ji nii.
Pourtant wax naa la ko de.
Kaolack du Dakar de. Te da ngay dem nar a dem Kaolack wàcc garage takk yooyu ñooy jël accueillir la.
Baye Mbaye jëlal na ma ko.
Yow bu dul Baye Mbaye sax yow instant yow sëy ji rek ngay gis pour toroxal ma loolu du la neex defal. Eh amul dem ñëwaat de, amul dem soo xasee ba dem dama rek nga bàyyi maa kër gi.
Ba bëgg naa mën naa fa dee.
Am na yoo soo wàccee kek ci garage yooyu ñoo jël sa bagage xaalal la tali bi nga ñëw toog.
Sama fuula saa na ma yooyu lekk bëgg naa.
Yooyu suñu la doon sàq mi sax da ngay dem.
Bousso allo.
Ala kooku du Matar Sow.
Bousso Matar Thioub nga naan ma Matar Bousso nga wax nii ba bàyyi Bousso bàyyi sama tur bi ngay yàq. Waaw maa ngi nii barke Rasulaay xale Thioub maa ngi nii Bousso ci la ne.
Dégg naa loolu tëggut baaxut.
Waaw Bousso loolu dafa leer, loolu àdduna ñëpp a ngi koy coow di ko waxtaanee. Waaw macha allah laf cat dee ko ci boole Bousso borom xew mu neex mi séeri Baye Mbaye.
Te baa bi xew sa loxo la ko bàyyi.
Yow Bousso yow xam nga ni yow paa bi bu bàyyiwul affaire yi sama loxo sax yow loolu man ci boppam maa ko ñëw jël ko en charge ndax fu mu toll nii maa gis àdduna ñëpp di ko waxtaanee.
Ne du yomb de te du yére yomb ñu bàyyi ko.
Barke Rasulaay te loolu naruta yomb yow da nga di sama rax di sama xarit di sama lépp incha allahu rabbi maa ngi nii répétition laa leen jëm nii ak gars yi bu ma yeggee tag premier morceau ba ñu njëkk a répété balaa beneen di si tegu dinaa ne gars yi waaw dama leen soxla bu ñu toogee ñu waxtaan si pare def ci lu garaaw a garaaw waajal xew mi incha allah.
Waa baax na man de yow laa si wóolu.
Yow wóolu nga ki jara wóolu Bousso 100% ambiance nga koy def dinaa ci woo gars yi ñëpp sama gars yi ñëpp ay ñëw ay ñoom Sungom ay ñoom Donde Boy ah ñoom Poupé waa si ñaar ñëpp laa ci woo yow xam nga ni bis bi sa bis la dinañ xam ni ah El Hadj Keita sax dinaa ko si invité incha allah Bousso yaa baax.
Ah kon neex na.
Waa 5-5 ñëpp ci biir waa Fass Family sama gars yi ñëpp kenn du des incha allah.
Waa kon neex na man lay bàyyi.
Yow amal jàmm incha allah xam naa après nañ déggoo Bousso sama rakk sama xarit Séri Baye Mbaye yaa fi ne amal jàmm.
Yàlla daal buy defal comme kuy yàq. Kon bàyyi ma damay takk nii. Lii ba tey mënuma ko gëm. Ci laa nekkoon di jooy. Bàyyi ma ma la toppee.
Dara gënul kawe fi ma la tegoon suuruma lii bett nga ma yow li nga ma def metti na ma.
Ni Yàlla daal yéeme na mais alhamdulilah ba ma génnee ci équipe célibataire yi.
Waaw Bousso kaay loo nekk.
Maa ngi am baax a baax.
Borom mariage bi nga tuddee na te yomb de.
Mën na la yomb ñu bàyyi ko.
Waaye foo demoon nii sax?
Dama demoon marché pour ndugg.
Foo doon dugg?
Ay suuraay.
Cuuraay nag.
Waaye lépp pour bëggal sama seedi Baye Mbaye.
Ah engagé si xale. Ah waaw baax na yow da ngaa engagé cuuraay nag nga war laal ak bin bin.
Yow gisoo ko dara sax.
Waaw baax na man de man lay ñaanal boo demee nga toog fa dee.
Man tamit maa la ñaar duma demee na topp si.
Amiin waay amiin waay yal na sa làmmiñ barke.
Waa baax na maa dem amata.
Da ngay dem. Waaw dem ak jàmm.
Bousso waaw naka moom yaa ngi am jàmm. Coow bi yëpp yow yaa ko waral. Maa kii nii def nañ 10 ans. Waaye yow yaa tax instant yii nii ñu am problème. Yow xale bu ndaw dama ko fen Dégg naa seen waa kër jël la may mayal te xale bu ndaw lañ la maya. Léegi man amul lu ñu ma xasul, nee nañ ma man dama ñàkk classe, ñàkk naa jom, mooy loolu.
Mais du boo mënut nga ne bàyyi.
Waa Bousso, kon yow lu ma nekkoon di wax yaa ngi may dégg.
Dégg naa lépp, maa ngi woon fii toog.
Ah waa Bousso, yow kon yow xanaa yow dañ la yónni si man, parce que yow problème bii nii xam nga ni du problème mu xale, yaa ngi may dégg, parce que xam naa ne xale nga, yow moom mënoo waxal sa bopp.
Waaw baax na, maa ngi dem.
Da ngay dem? Waaw baax na, jàmm ak xéwal.
Yow amoo benn jom.
Yow Bousso, man ngay waxal.
Man mii xam naa ne tabaski gi nu may def ak sama waaj yi. Yow moom du ma la jaay, fii laa lay bàyyi si kër gi, ndax min nga ma min goo xam ne mu da ngaa mën a dem bàyyi ma fi, mun maa dem bala kay bu ñu ànd rek di gàll yaabi ci dëkk bi. Fii ngay des ci man, demoo fenn. Waaw, fa ma koy lijjantee nag laa xamut. Woote. Xool sama yére nañ ko def rek. Allo.
Allo, waa kooku du sama goro soppe?
Waaw, man la, man la, man la, waaw, maa ngi nii, waaw, man la.
Baye Mbaye, sànq ba léegi maa ngi koy woo waaye mënu ma ko jot.
Ah, xam naa moom buy tëdd nag day fay cartable bi, xam naa looloo tax bu xamoon ne yaa ngi koy woo tëdd na bu yàgg. Laa illa.
Waxoon naa ko bu génn sànq, sëy bi takkuñu ko.
Ah, kon ko loolu tax génn, man ko gisatuma mu dem fenn ak Bambey ni mu bëggee bal, gisatuma mu génn dem fenn, man damaa foog ne daa feebar sax.
Dama ko xoolal baax a baax ndax bugguma mu génn.
Danaa ko xool de, moom koy feeg newuñ alxayri, sama bët bii du tegu ko ci moom, maa la wax loolu.
Ah, man sama yëf duma ko bokkoo de.
Baye Mbaye ke daaw doxatut sax ba xool nit, man loola ma jaaxal ci moom. Ah, yëf yi sa waay, man moom ëpp na may loxo ba pare, man moom jommi naa, mosuma gis lu toll lu mel ni.
Du yeboon na ma ko xoolal baax a baax. Lu mu dem bi kii noonu ma toog ci kër gi lekk.
Bitig ba fan kii kay kër gi gënatu ko, buntu kër bi sax rombatu ko bay dem bitig ba. Man kay loolu ma jaaxal ci moom.
Waaw, baax na, maa lay bàyyi, sama xel dal na.
Waaw, moom moo la gën a dalum xel, xam naa ne moom it, ndax fi mu ne nii moom bu xatul dara ci jigéen ñi. Waaw, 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 jërëjëf, nekkal ci jàmm. Waaw, dana doole sañ sëñ Moustapha Diop Dramé, borom Yàlla kese rek. Waaw. Man de gone yi jaaxal nañu. Waaw, gone yi nabaate nan de. Man nag gis naa nobante gu ne, mais nobante gu toll nii moom mosuma koo gis. Ndakaaru ba Kaolack, mbëggeel la ñu fu ne nag. Yow moom maa yow fii la ñu ne di nobante, yow demoo fenn. Nekkal fii rek, Tabaski gi du ma la jaay, du ma la wanteer, du ma la jaay, fii la ñu ne.
Yaay, lépp la ma jëndal. Xanaa dafa bëgg sama jëkkër ji.
Dara jarul yàkkamti, dañu ñaan Yàlla buur moom mi may ñu sëy bi gën. Ngala su boobaa nañ ko téye ci nam gënee. Yaay bonne chance.
Teres léegi mu ñëw de. Kon ma yàq dina am nii lekk. Ak baa dina ma jik. Bu ma demee ba sëy, Yàlla ma bàyyi may muñal. Te sëy bi Yàlla bu ci sat duggu. Yàlla def ma yàq ci jàmm. Yàlla Yàlla musal ci seytaane. Ma dem Saalum sëy bàmmeel lu neex ba Sénégal ñépp yëg ko.
Su ma jógee ñu naan ma dof bi, dofu ma, mbëggee la ma tooñ. Sama diggante ki ma bëgg, Yàlla laa koy seedeel.
Ma jógee ñu naan ma dof bi, dof ma, mbëggee la ma tooñ. Sama diggante ki ma bëgg, Yàlla laa koy seedeel.
Chéri, boo tukkee maa ngi lay xalaat, fu ma toog di la waxtaane sama
téléphone. Ne nga dégg nit ku naan nit looy xaar ba sëyagoo.
Waaye sëy du choix, c'est chance la.